Salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp waa TikTok bi, képp kuy seetaan vidéo bi maa ngi la nuyu di la ziar. Cheikh Abdou, kàddu yi am na solo lool, barke Sëriñ Saliou Mbacke, am na solo, dégg nañ ci yow lool. Adama, waxuma la Touba la yoonam nekkul, waaye Sénégal yoonam dafay nekkul, ndax pelante yaa ngi fi di ko xaar. Te saa bu fi nee riita mbale tànkam, ni ñuy def pom pataas yi jigéen ñi amul liggéey di jënd di fejar tey saaf ba mu ñor xomm, ñu koy poobar di jaay xale yi nga xam si ni maam seeni bëñ dara foqagu ci, nu ko raw daañ ko def. Li may waxaat nag mooy leen image yi ñaaw na. Gars yi Safina Tamaan ñëpp jumuñu. Suñ Moussa ki nga jëm ji nga xam ne moom suñ Seexloo Ngab, suñ Mudloo Ngab bi nga xam ne moom moo ko jiite, barkeb Serigne Saliou Mbacke, kilifa la. Te lii ay ñaawteef yi ñu ciy def ak mboolem kuñ mas a tooñ ba ci noobul mi jàll na keneen ak keneen kuñ mas a tooñ, ña ko tooñ dañoo jaaru ca yoon wa rek. Saa yi mbooloo buñ dajalee ñëpp duñ bokk masarab, ñëpp bokkuñu gëm-gëm, ñëpp bokkuñu vision. Ñii dañuy doon nit ñu jubal, ñii doon nit ñu jubati. Noonu la amee ci gendarme yi, noonu la amee ci daayira yi, noonu la amee ci lépp. Kenn ku ne sa biir kër duggal nga xool sa famille bi, ñëpp bokkuñu yam. Gis nga ci ku jub, gis nga ci koo xam si dafa jubati. Noonu la amee ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Nañ leen bàyyi lii ñuy xoola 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 image yi, film yi, boo déggee vidéo yi niñ ciy wax, nga xam ne ñii noonoo wuñ Safina Tamaan, ñii yoon wi lañ noonoo. Barke Serigne Saliou Mbacké di publier sa waay di yàq deru tubaab bi, te tubaab bi mooy suñu sak. Ñun Tuubaa mooy suñu sak, mooy suñu ndam, mooy suñu noosukaay. Ku fi noosewut boo fi génnee feneen ñu ñoose la fa. Barke Serigne Saliou Mbacké. Kon Tuubaa nañ leen ko sagoo tey diglu ndigalal kilifa yi. Ñun li ñuy wax doxinu murid sax xaaj bi doxewuñ ko, nekk di critiquer naan nii lañ war a def, nii lañ war a def. Yéen xanaa xam ne léegi kilifa moo ko jiite, membre ya fa nekk nga tege ne police yi leen ñëw di leen roñ di leen jël, bu du woon bu jàll woon ci ndigalal kilifa googu leen jiite danañ ko def, kenn du ko fa jële. Barke Sëriñ Tuubaa kenn du leen fa jële. Ci ndigalal kilifa ci leen dëgg. Ku ñëw ñu toroxal yi ñuy wax ni moom la ñuy def, ku ñëw bu ñu la toroxalee ci ndigalal kilifa yooyu moo ci leen dëgër, waaye digaluñ leen ñu toroxal kenn. Nañ leen góorgóorlu te dooni murit ngir jëmmi Sëriñ Saliou Mbacké. Kanta Adamo nag am leen lu may wax ci moom. Li ma koy ñaanal mooy yàlla na ñëw Sénégal rek. Xam naa ne doyal na sëkk Europe ba mu nekk, doyal na fa sëkk, yàlla na ñëw Sénégal. Ndax bu fi ñëwee moom xam naa ne gars yi daañ fa ak moom. Loolu leer na ma nañ moom, barke Sëriñ Saliou.